لانفضوا من حولك. لك المعجزات نجزت كل الورى.
Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri.
لك المعجزات نجزت كل الورى.
Yonent Yàlla Muhammad, Yàlla daf ni ko sama yërmande man Yàlla laa la dénk yow
لك المعجزات نجزت كل الورى.
Looloo tax yow Rasulillahi nga am yërmande ci gaañi.
لك المعجزات نجزت كل الورى.
Ni yonent Yàlla Muhammad amee woon yërmande ci gaa yi, noonu la Alaaji Ceerno Moule amee yërmande ci gaa yi.
لك المعجزات نجزت كل الورى.
Seyduna Muhammad dem na waaye Rasulillahi demul, ndax ki ko doon na ngi nii taxaw.
المعجزات نجزت كل الورى.
Nabee daan tuubal nit ñi, di tuubal jinne yi, di leen dimbali, tey ki koy defa ngi nii taxaw.
لك المعجزات نجزت كل الورى.
Kon yaa doonu Rasulullahi, yaay Rasulullahi, yaay jëmmi Rasulullahi.
لك المعجزات نجزت كل الورى.
Looloo tax Seyduna Muhammad jaral la lu mu jaralul benn doomu aadama.
لك المعجزات نجزت كل الورى. Ceerno Moule.
Alaaji Ceerno Moule, li la Rasulullahi jaral, jaral
لك المعجزات نجزت كل الورى.
Li la Yàlla jaral, Yàlla jaralu ko benn doomu aadama.
المعجزات نجزت كل الورى.
Wax naa keroog bi nga génnee xaalis bi, am na ñoo xam ne bu doon ñoom dañu koy jël dugal ko ci business.
لك المعجزات نجزت كل الورى.
Waaye yow rek, yow rek, yow rek yaa jël sa
المعجزات نجزت كل الورى. Ajaratu Mariama Kamara.
Ajaratu Mariama Kamara mi ko jur yéemu na ci moom.
لك المعجزات نجزت كل الورى.
Mariama yéemu na ci moom waaye yéemuwul ci moom.
لك المعجزات نجزت كل الورى.
Nañu déglu ajaratu
Ma ne ko lii du guleet, yàgg na di ko def. Def na luuma ñaari yoon ci géej bi, maa ngi toog. Nii la ko defee. Dem naa Kaolack tamit depuis 5 heures ba bët set, nii la ko doon defee. Waaw, kontaan naa, sama xol sedd na. Dama kontaan bay.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ak mbokku internautes yi yu taamu di seetaan la TMS TV. Ñu ngi fi nga xamante ni moo di clinique médicale bu Alaaji Thierno Moule Sow. Comme ni ngeen ko baaxoo di ko gis rek, saa su ne ñu ngi leen di indal ci reportage yi li nga xamante ni moo di préparatif ndogu Moule li. Donc tey ñu toll ci 10e jour. Ñëpp xam nañ ni Alaaji Thierno Moule Sow ci mbaaxam, ci kattanam ak lii moom rek moo ko mën, ci dooleem, ci alalam, daal di jàppale néew di doole yi, daal di jàppale askan wi ci wàllum li nga xamante ni joxe ndogu li. Waaye nag ci loolu nag, mbokk internet yi, comme ni ngeen ko gisee saa su ne en image, en exclusivité itam, taalibe Moule Moule yi di joxe adiya doole. Ci loolu nag tey ñu daal di fas yéene nag ñëw fii ci cabine bi, maanaam ñi nekk ci waañ bi, daal di nañ laaj ñi nga xamante ni ñoo concerné ci wàllum ndogu li, ñi nga xamante ni ñoom ñooy préparé li nga xamante ni moo di ndogu li ak reer li. Donc ñu daal di bàyyi sama naataango di Anta Wade, moom itam mu daal di joxe li nga xamante ni moo di ay kàddoom.
Jërëjëf Sarata Aydara. Salaamaaleykum mbokku internet, soppe ak téléspectateur yu TMS TV, ñu ngi leen di nuyu ku ci ne ci turam ak santam, di nuyu le xalif général, notre PDG Alaaji Thierno Moule Sow, di ko jox yéeguwaayam nag tey ci 10e jour bi. Waxtu bi jot na, bàkk bi jotati na. Di chaque jour bu ñu ñëwee ci espace bi, xàmmee ngeen ko fi nga xamante ni mooy clinique bi. Heure bi waxtu bi di jege si, da ngay gis ne waa Moule Moule yëpp dañu takku ba dëgër, nekk ci waañ bi di defar ba mu baax, di def addiya doole. Lii lépp nag ci ndigalu kilifa gi di Alaaji Thierno Moule Sow. Kon Allah Sarata Aydara, comme ni nga ko waxee rek, dañuy dugg ci waañ bi xool tey menu bi lan la. Salaamaaleykum. Ajaratu Lalla ngi nii. Lu mu togg baaxul. Fallou, Fallou, ñëweel nii ni mu koy seppee nii. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ajaratu Lalla.
Anta, naka mu?
Lalla, tey menu bi lan la? Tey lan nga rëgalati?
Tey moom omelette la ñuy defar. Waaw, def si sauce. Waaw, defaraale pomme de terre sautée rek. Waaw, boole kaak moom mu accompagner ko. Defaale en même temps beurre. Waaw, comme ñi démb defoon trois façons. Tey nag ñu defaat deux rek pour ñu ku bëgg. Waaw, mooy omelette bi lañuy defar, defar ci sauce, defaraale pomme de terre sautée. Waaw, ak beurre moom lañ defar, waaw.
Waaw.
Lan la daal, yéen chaque jour da ngeen di changer, te fu ngeen génn nag day gën a neex. Genre Sarata yi di gën di kontaan.
Dina kontaan, waa noonu la. Comme nga weeru koor, munoo chaque jour ngay lekk benn façon rek, munoo chaque jour ngay lekk beurre rek wala ngay lekk chocolat rek. Waaw, moo tax chaque jour dañuy changer, te buñ changer dañuy def ñaar ba ñett pour kenn ku ne ak lu mu lekk lu mu kii rek mu gën si sentir boppam. Waaw, te loolu la kilifa gi bëgg it. Waaw, mooy wax.
Ku ne waañ xam ne waañ dafa tàng, ku ne waañ xam ne dafa metti, waaye dama gis Moule Moule yi chaque jour dañuy gën di am force boo xamante ne ni tey lu ñu rëgal rek dañuy yàkkamti toggaat.
Waa, dëgg la. Waaw, xam nga togg moom kii la rek, bëgg-bëgg la. Waaw, dafa am ñi nga xam ne moom macha Allah dañoo bëgg waañ, te it ñëpp am yéene ñëw si waañ bi. Dafa fekk ne ñëpp mënuñu see nekkandoo rek. Waaw, loolu la rek, te dañ siy kontaan ak sawarte, ndax togg jox nit ñi ñu lekk rek dafa am tiyaaba. Waaw, rawatina nag nga koy defee kër xalif général. Waaw, macha Allah, bu ko defee day gën a baax, nga am si Yàlla, am si yenent bi, am si barke si moom itam. Waaw, looloo tax ñu siy def lu ñu man. Waaw, amee lu ñu metti sax dañuy muñaale dugg daal, ndax dañ koy def ak plaisir. Danga koy fàtte, wallaay day deñ sax.
Sarata Aidara, comme ni mu ko waxee, waañ metti na waaye tàng na, waaye ñoom heure bu ñu duggee ci waañ bi dafay mel ne coono gi ñu amoon day dem, ndax lépp nag ci barke bi la, ndax wàlliwu moom lépp lu mu santaane, lépp lu mu digle, boo ko defee rek da ngay gis résultat ci Sarata Aidara.
Waa soxna Anta, comme ni nga ko waxee rek, ñoo ko déggandoo. Donc chaque jour ñuy di varier li nga xamante ni moo di plat yi. Baax na ci, ndaxte nit boo wooree rek da ngay bëgg sa làmmiñ day daal di day lewet, da ngay bëgg lu saf, bëgg ay plat yu différent. Donc loolu nekk na li nga xamante ni stratégie boobu noonu Alaaji Thierno Moule Sow xam na ko, ba tax ni mu daal di ne famille Moule Moule wala taalibe Moule Moule yi ñuy def ay différents plats. Donc ñu jaakaar lool beneen taalibe Moule Moule. Alors ni nga naka nga def ah pomme de terre? Waa, jëlal pomme de terre bi. Macha Allah, ah dañoo bëri fem de. Ba pare lu ma ci gën a neex, boo ñëwee kër Alaaji Thierno Moule Sow da ngay daal di lekk ba suur. Amaana sax yow li ngay lekk fii nii, boo demee sa kër doo ko fa lekk. Macha Allah, dafa bëgg lu baax, macha Allah. Donc Fallou, gis nga. Donc ñu demaat ci beneen Moule Moule. Asalaamaaleykum soxna si, tur beeg sant.
Maaleykum salaam Sarata, maa ngi tudd Ndeye Diouf.
Ndeye Diouf, lan nga ci kër gi?
Taalibe laa ci kër gi, damaa ñëw barkeelu si joxe ndogu bi.
Foo jóge?
Kaffrine laa dëkk.
Kaffrine. Yow Kaffrine sori na de, dégg ngeen. Kon chaque jour famille Moule Moule yi wala taalibe Moule Moule yi, à chaque jour dañuy daal di yokku ngir rek barkeelu ci li nga xamante ni moo di weeru koor li. Surtout moom mi di Alaaji Thierno Moule Sow woo na bépp taalibe bi nekk ci fii ci Sénégal wala ku mën aussi tam bis, puisque gis nañ aussi tam ñi nga xamante ni ñoo jóge au niveau international daal di ñëw fi nga xamante ni moo di kër clinique médicale bu Alaaji Thierno Moule Sow. Donc ñu bëggoon xam itam lan moo tax nga daal di jóge ba foofu daal di ñëw fii ngir rek barkeelu.
Waaw, Alaaji Thierno Moule Sow dafa nekk di jàppale nit ñi, même bu fi nekkee ak bu fi nekkut. Sori ko ak jege ko moo yem, moo tax mu jógee ko ba Kaffrine ñëw. Ndax bu ma fii ñëw bu njëkk ba sonnoon naa torop, ma ñëw ba fii am taw feex. Li ma yëkkatee Kaffrine ba Dakar nag du ay caaxaan, gëm naa ko, am même temps tamit dëgg na si man, te moom tamit ku ko xamee njëriñ kese tax nga xam ko. Loolu moo tax ma jógee Kaffrine ba fii ñëw pour barkeelu ci ndogu yi.
Xanaa dangaa gis si moom ay kéemaan moo tax nga daal di ñëw?
Gis naa ci moom ay kéemaan yu bëri, loolu moo tax ma gëm ko ba tamit ñëw fii. Ak ni muy
nga daal di koy
wóolu naa ko, sopp naa ko, ak ni muy jàppalee ñi ñi en même temps, loolu moo tax, waaw.
Tey lan nga ñu mën a wax maanaam ci jëmm ki nga xamante ni moo di Alaaji Thierno Moule Sow, di jëmm bu tedd boobu noonu?
Li ma gën a neex si moom mooy dafa présentation ci ñëpp. Thierno boo taxawee di wax da lay déglu, xeebul kenn te ñëpp la boole si boppam. Mënoon naa ne mel nekk kilifa mel neneen, keneen du ko ñeme bay ñëw, surtout maa ñun xale yi nga xam ne tekkuñ. Man maa ngi ni samay loxoy kese laa fi ñëwee, te ku ñëw da ngay mel ni si kër gi nga dëkk. Ñi fi dajee di faju sax dañuy dem ba ñoom dañuy nekk en même famille, dañuy xamante, kii dëkk fii, kii dëkk fii, mais dañuy joxante numéro, nekk ay mbokk. Koo gis tey bu subaa nga xàmmee ko, ngeen nekk si jàmm ak salaam. Vraiment amul moroom. Dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Amiin yaa rabbi. Kon ñoo ko déggandoo ba tey itam, ñu ngi bëgg nga wax ñu aussi itam, maanaam ñi nga xamante ni tey ñu ngi yore seeni milliards, ñu ngi yore seeni millions te duñ ko génnee jox ko askan wi, te ni ko Yàlla waxee ci téeram bu tedd boobu noonu, bu sacré boobu, nee na jaamu leen ma ci sama jaam yi. Donc Alaaji Thierno Moule Sow mu nekk di topp tànk yooyu noonu, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waa, xam nga am nañu tey ñu yor lu ëpp lu mu yor te defuñu ko. Moom tey mu yor li mu yor nii di ko def. Te tey ku ne xam nga gis-gis yi duñ benn. Moom tey moo tax ma ne la borom baax la, ndax am na ñoo xam ne tey mën nañoo wax ne ñoo ko ëppale te defuñu ko. Moom mu am lim am bokk kaak nit ñi, moo tax nitu Yàlla la. Waaw, loolu laa ko mën.
Kon jërëjëf. Donc nitu Yàlla la, comme ni ngeen ko déggee noonu rek fii ci la TMS TV, saa su ne anam bii lay daal di demee fi nga xamante ni moo di kër Thierno Moule Sow, mu nekk clinique médicale bu Alaaji Thierno Moule Sow. Donc nii lay daal di demee rek saa su ne, ñun ak famille Moule Moule yi ak team Moule Moule, ñoom itam di joxe seen adiya, maanaam adiya doole. Yemuñu ci rek di jàppale Alaaji Thierno Moule Sow pour dajale seen loxo ci wàllum koppar, waaye itam dañuy daal di joxe li nga xamante ni moo di seen doole. Donc ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax, comme ni ma koy faral di waxee rek saa su ne, ñoom ay taalibe yu am jom lañu, taalibe yi nga xamante ni ku leen dóor rek ñu fayu. Yaa ngi dégg, comme ni ko Alaaji Thierno Moule Sow di déglee, nee na man ku ma man dafa mun fayu quoi, en fait daa mun fayu. Donc ci tànk boobu la ñuy daal di royu, ba tax ni saa su ne ñuy gis ay innovation ci taalibe yi, ñuy gis innovation itam ci ki nga xamante ni moo di Alaaji Thierno Moule Sow. Nga ce gaalaama Alaaji Thierno Moule Sow ci barke bi ko Yàlla barkeel, ci baax bi ko Yàlla baaxloo. Donc ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Kon Anta Wade, ma bàyyi la kàddu.
Jërëjëf Sarata Aydara. Boo gisee liy am fi nga xamante ne ni mooy kër Alaaji Thierno Moule Sow ak ñi nga xamante ne mooy Moule Moule, Sarata, da ngay xam ne daal pas-pas rek moo am solo, te ñi fi nekk dañoo am pas-pas te nag ñoo yey, parce que bu la Yàlla joxee nga am sëriñ bu am baatin, am xam-xam, bu yëg nit, bu woyof, kon tarbiyu ko rek moo la war di ko tarbiyu, ndax ki ngay tarbiyu mu lay dimbali ci zahir ak ci baatin. Kon loo mën a am, muy sa doole, muy sa lépp, da nga ko koy jox ba mu jeex, parce que bu la Yàlla tànnee nga daal di koy bëgg, ndax yombul. Ku mel ne Alaaji Thierno Moule Sow, Yàlla moom moo lay yëkkati boole la ak moom. Yàlla mi leen yëkkati nag boole leen ak ñoom, kon dañ ciy dem ba jeex. Ci biir loolu ñu daal dem ci yaa Zeyda mi nga xamante ni kenn du ne waañu Moule Moule te tuddoo ko, ndax waañ bi nag bokk na ci ñi ko téye, Sarata Aydara.
Waaye man li ma bëgg a Sama première question mooy que ni dama ciy profité rek, lan moo tax ñu lay naan si yaa Seyda?
Yaa Zeyda.
Asalaamaaleykum soxna Anta, soxna Sarata, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér, macha Allah. Waa soxna Sarata, yaa Seyda bi de, groupe bi lañ doon jàngal rek. Waaw, dañ doon jàngale alquran ci groupe bi, loolu moo tax ñu may woowee yaa Seyda, mais Ndeye Mariam Ndiaye laa tudd Moule.
Ndax képp ku ñu ne yaa Zeyda rek dafa fekk ne ngay joxe xam-xam ci wàllum alxuraan. Kon képp kuñ la woowee rek dafa fekk nga nekk ku sell, waaye nag ku sell rek nga mën a doon, ndax Moule Moule nga. Tey lan mooy menu bi?
Waaw, menu bi comme ni ko soxna Lalla waxee, ndax moom moo téye waañ bi, mooy Moule Moule bu mag bi téye waañ bi temps yi yëpp, di ko defar ba mu baax rek, macha Allah. Waa tey menu bi kii la, sauce la ak omelette ak pomme de terre sauté, moom la ñu boole tey ak kii.
Ni ngeen ko defee tey, man bëgg naa ko xam ne ni ngeen defee sauté bi.
Waa, pomme de terre bi dañ koy baxal rek ba mu xaw dese ñor tuuti, après ñu sauté ko tuuti ak ci dëwliñ, def si machin chien yi rek, waaw, ak sauce ak beurre. Waaw, moom lañu defar tey.
Tey lu baax rek ngeen defar nag, li ma gën a neex ci
Waa, gis nga ko de, noonu la. Chaque jour menu bi dafay changer, chaque jour ak bi ñu war a defar rek, waaw.
Sarata Aïdara, chaque jour menu bi dafay changer, chaque jour ak li ñu war a defar. Loolu nga xamante ne ni soxna Mariama di yaa Zeyda, nga xamante ne ni ku ko xam-xam ko ci alxuraan, waaye noonu rek la mën a mel, ndax Alaaji Thierno Moule Sow mooy sëriñam, Sarata. Kon nag ñu daal di dem xool yeneen préparation yi ci suuf.
Waaw, kon ni nga ko waxee rek, dañuy daal di wàcc si suuf, daal di xool itam lan moo fa xew, lan moo fa jot a am, parce que saa su ne da ngay gis taalibe yi itam ñoo ngi nekk ci suuf rek, di nekk ci pain bi. Ñuy defar pain li, di ko xar, di xaar nag sauce bi wàcc ak beurre ak chocolat yi wàcc. Donc defar itam li nga xamante ni moo di mbuus yi itam pour mettre ko à côté ak mouchoir yi, lépp pour rek sellal, pour.
Pour rek baaxal li nga xamante ni moo di joxe ndogu Moulé Moulé li. Donc ay ca soxna Anta Wade, ñu daal di wàcc fi nga xamante ni moo di si suuf, daal di jël ñi nga xamante ni itam seen réaction par rapport ci ndogu Moulé li. Toujours ñu ngi wéy di ànd ak yéen, yéen amis chers téléspectateurs yu la TMS TV. Donc ñu ngi fi nga xamante ni moo di clinique médicale bu Alaaji Thierno Moule Sow. Comme ni ngeen koy faral di gisee rek saa su ne, ci depuis ci début Ramadan bi, ñu ngi joxe ay li nga xamante ni moo di ay ndogu, waaye itam di jàppale doomi aadama yi ci anam bu nekk. Donc ci loolu nag, tey ñu ngi fi nga xamante ni moo di clinique médicale bu Alaaji Thierno Moule Sow. Yéen a ngi gis nag suñu ginnaaw li nga xamante ni moo di pain yu ñuy xar pour diw ci li nga xamante ni moo di menu bi nga xamante ni menu bu bees la pour tey. Donc tey nag, bu ñu laajtee ci kaw, nee nañu menu bi nag tey omelette la ak fruit d'accompagnement, donc ak yeneen xeet-xeet yu baax comme ay chocolat, beurre. Donc xeet-xeet yu baax yooyu noonu dafa baax. Comme ni ma koy waxee rek saa su ne, nit bu wooree dafay bëgg li nga xamante ni moo di ay changement, maanaam innovation ci wàllum lekk bi. Donc tey ñu am beneen menu bu bees. Donc ci loolu nag, mbokki internet yi, daal dinañ dugg fii ci biir, daal di interroger ñi nga xamante ni ñoo di famille Moulé Moulé, ñi nga xamante ni ñooy barkelu ci li nga xamante ni moo di ndogu Moulé Moulé li. Kon ma bàyyi sama naataangoo di Anta Wade, moom itam mu daal di ci sandi kàdduwam.
Jërëjëf Sarata Aydara. Comme ni nga ko waxee, ba tey ñu ngi ci préparation ndogu bi ci premier jour ba 10e jour. Chaque jour plat yi day varier, chaque jour day gën a baax, chaque jour day gën a neex. Ak gannaaw ba ñu jógee fii nga xamante ne ni mooy waañ bi, ñëw nañu fii nga xamante ne ni fi la ñuy defaree sandwich bi ci anam bu ànd ak organisation, ci anam bu set, ci anam bu sell. Te damay wax toujours que les Moulé Moulé dañu am benn force inouïe. À chaque jour da ngay gis lim bi yi defar ak ñiy def ci addiya doole bi dafay gën di yokk, lim bi day gën a takk, ndax ku ci nekk xam nga njëriñ li ci biir loolu. Nag dañuy dem ci biir xuus, daal di xool ñi nga xamante ni ñooy Moulé Moulé yi tey, préparation bi ci 10e jour. Maaleykum.
Maaleykum salaam, ma fille.
Maman, tur bi ak sant bi?
Binta Bey laa tudd.
Binta Bey, tey ñu fekk la ci addiya doole bu Moulé Moulé yi. Ginnaaw bi nga xamante ni Alaaji Thierno Moule Sow joxe na ay instruction, dañu gis ne chaque jour ñu gis koo xamante ni Moulé Moulé bu bees la ñëw bàkkeelu ci addiya doole bi.
Waa, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax. Lii dañ ko yàgg rêvé. Waaw, ndax maa ngi woon Saint-Louis, waaye sama xel yëpp mi ngi fi woon. Dama doon ñaan ñëw, même su ma mënulee ñëw Laylatul Xadr bi moom bëgguma ko woon raté. Foofu ma Yàlla dogal ma ñëw. Waaw, moo tax ma ñëw tey si def kile doole naka addee doole. Waaw, sama sëriñ nag jaral ma ko torop daal. Waaw, lu mu xàcc rek jaral na ma lu raw loolu, macha Allah, waaw.
Ginnaaw bi nga
Di kontaan nag ci Moulé Moulé yi, dama kontaan ci ñoom. Waaw, ndax ay xale yu yaru lañu, ñu neex wax ci panel bi. Waaw, xale yoo xamante du ñu déraper benn yoon, macha Allah. Waaw, sant Yàlla ci ñoom, kontaan nag ci sama sëriñ bu baax, waa Alaaji Thierno Moule Sow, ma koy nuyu di ko ziar. Waa, di nuyu la grande royale Adja Mariama Camara, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko wax Camara yële lépp moom la, lépp moom la, macha Allah. Waaw, mooy nuyu madame la reine princesse su Thierno Moule Sow boobu nga xamante ne day togg ci mbana di yekk ci bool yi. May nuyu nag di ziar bu baax prince Rasoul Moule, di ko jox wàccuwaayam. Waaw, may ndokkeel bu baax nag sunu président bi, waaw, nga xamante ni muy Aliouseynou Silla, Aliouseynou Silla Moule. Waaw, ci yar beeg teggin bi, teey tekk ak teey moom la boole. Waaw, ma koy gërëm bu baax, nga xam ne tànqam luwul kenn, waxul kenn lu ko naqari, deful kenn lu ko naqari. Ma koy ñaanal yàlla na yen bi woyof. Waaw, yàlla na Yàlla yokk mën gi, yàggal taxawaay bi ba lépp Moulé Moulé yi, lépp luñ fi séentu, yàlla na leen ci Yàlla jox lu kawe seen njort, macha Allah.
Comme ni ma ko laajee bépp Moulé Moulé, tey nag ñu may soog a gisante ak yow ci yenn jikko yoo xamante ni yu El Hadj Thierno Moule Sow làmboo ba mu tax tey ji nga tarbiye ko.
Ci yar beeg teggin bi, tout le temps dama koy wax ci panel bi, te dafa patient, buy faj yàkkamtewul daraam. Da ngay xool li muy faje, dina jël benn nit nekk toute une nuit ba fajar. Waaw, tey na daal, tey na, am na patience. Waaw, te kile na, dafa bëgg doomu aadama, Dafa fonk doomu aadama, dafa yërëm nit. Loolu moom a gën a touché ci moom, macha Allah. Ok.
Gannaaw tey xaalis bi mu jël jébbal ko ak asaka yi muy def nii.
Waaw, Thierno moom mooy borom 111 millions. Waaw, dañu kontaan ci moom. Képp ku ko dégg rek da ngay sant Yàlla. Képp ku ko dégg da ngay kontaan, macha Allah. Waaw.
Jërëjëf Sarata Aidara. Comme ni mu ko déggee, nee naa la wax bi yëpp benn la, mule mule yi kàddu bi benn la. Koo ci laaj naka nga toppee wala lu tax nga tarbiyu ki nga xamante ne ni mooy Alaaji Thierno Moule Sow, ñu seede baaxam, woyofam, gëm Yàlla, gëm yonent bi, fonk doomu aadama. Sarata Aidara, dama lay bàyyi nga xuus ci biir.
Waa kon jërëjëf soxna Anta, comme ni ñu ko déggee rek, kàddu yi benn la, waaye lu ma ci gën a neex rek, daa mel ni lim bi day gën a yokk rek, mule mule di gën a yokk rek. Tey ay nouvelle tête la ñu daal di gis fi nga xamante ni moo di clinique médicale bu Alaaji Thierno Moule Sow. Donc ñu daal di dem ci benn taalibe Moule, foog naa léegi la daal di ñëw. Asalaamaaleykum taalibe Moule Moule, tur beeg sant bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man la soxna Kamay Jeng Moule, waaw, jóge Fann Ok.
Fann Ok nga jóge?
Waaw.
Macha Allah soxna, ñu ngi bëgg a xam li nga xamante ni luy sa tànk tey fii nga xamante ni moo di kër Alaaji Thierno Moule Sow, nga daal di ñëw rek ngir rek barkeelu ci li nga xamante ni moo di ndogu Moule Moule.
Waa Sarata, boo ma laajee loolu dama ciy sawar, macha Allah. Ñëw rek ci addiya doole bi nga xam ne macha Allah ci weeru koor bi suñu sëriñ génn xaalis bu bari pour jaamu Yàlla yi, jox leen ñu ndogu, macha Allah, dara manqué wul. Ñëw rek di barkelu rek ci addiya doole bi, macha Allah. Loolu moom ma indi fii tey, barkelu rek. Boobu ba tey ñu ngi bëgg ñëw, waaye yittey jamono yi, waaye Alaaji Thierno Moule moom lu mu sumb rek tax nañu bàyyi suñu lépp ñëw jàpp ci liggéey bi, def addiya doole, macha Allah.
Gis nañ Alaaji Thierno Moule Sow mu daal di génnee lu toll ci koppar 111 millions de francs CFA ngir rek jàppale ko néew du doole wala askan wi. Nee nañ itam maanaam génnee xaalis dafa yem ak li nga xamante ni sangoog ndox bu sedd la ñoo ci yem. Donc lan nga ñu mën a wax tey ñi yore seen xaalis, yore seen i alal te duñu jàppale doomi aadama yi?
Waa Sarata, loolu ba ma si laajee dama si sawar, macha Allah, parce que ñu bëri ñu ngi yor seen alal fii, dimbalewuñ ci kenn, dimbalewuñ ci néew du doole yi, dimbalewuñ ci kenn lu du denc seen alal ca banque ba rek muy tëdd nelaw, saraxuñ, mayewuñ. Alaaji Thierno Moule Sow lu mu am jaamu Yàlla yi ñoo ko moom, lu mu am séddoo na ko jaamu Yàlla yi. Waaw, yaakaar naa ne mi loolu moom lu ko suñu borom dénk la, mission am ci kaw suuf mooy loolu. Bokk alalam doomu aadama yi, bokk kook jaamu Yàlla yi, loolu yaakaar naa mission am ci kaw, ndax loolu Yàlla rek moo ko ciy fay. Kenn mënu ko ci fay ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Te buy def danaan séentuwuma ci dara ngir Yàlla ak yonent bi moo tax may def. Kon loolu doy na sant Yàlla daal, macha Allah. Moo tax chaque fois ma naan ko sëriñ bi ñoo ngi lay ndamoo, sëriñ bi ñoo ngi lay ndamoo, ñoo ngi lay ndamoo. Allah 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 Allah. Sëriñ bi ñoo ngi lay ndamoo, sëriñ bi ñoo ngi lay ndamoo, ñoo ngi lay ndamoo. Baax nga, yaatu ngaay mu lay saw, lewet nga, yaatu nga mu lay saw. Yaa ngi dimbale néew di doole, yaa ngi dimbale jaamu Yàlla yi. Li nga génne ci million kenn xamul ni mu toll. Li ngay def ci jaamu Yàlla yi kenn mënu la ko fay ku dul Yàlla ak yonent bi, Serigne Thierno Moule Sow. Allah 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 Allah. Sëriñ bi ñoo ngi lay ndamoo, mule mule yaa ngi lay ndamoo, jaamu Yàlla yaa ngi lay ndamoo, kilifa diine yaa ngi lay ndamoo, mule mule yaa ngi lay ndamoo, sëriñ bi ñoo ngi lay ndamoo. Allah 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 Allah.
Allah, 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 Allah. Kon dama doon barkelu ci loolu rek.
Macha Allah, kañ bi neex na, macha Allah. Comme niñ ko gisee rek, saa su ne taalibe Moule Moule yi dañuy kañ kañ lu neex bi nga xamante ni dañ koy jëmale ci ki nga xamante ni moo di Alaaji Thierno Moule Sow. Donc am nañ mbégte ak contentement, waaye lan nga ñu mën a wax maanaam ci kéemtaan bi Alaaji Thierno Moule Sow lu muy def saa su ne di ko def, defal ñi nga xamante ni ñoo di ay taalibeem, waaye itam di ko defal askan wi?
Waaw, macha Allah, kéemtaan yi bari na, soxna Sarietou, kéemtaan yi bari na, bari na. Suñ ko doon lim fii ba suba du jeex, du xaaj, ndax chaque jour mu won ñu kéemtaan yoo xam ne fooge wuñu ko woon, gisee wuñ ko, mu jël nit koo xam ne.
Yow daa mel ni ci xol ngay waxee de.
Man macha Allah, bañ nañ ko ba soxna Ramatulaay, kenn ci taalibe yi sax daf may tooñ naan ma Moule Moule bu mag baa ngi noonu. Man li ma lew ma Alaaji Thierno Moule Sow dara, parce que bi ma koy xam boobu metti woon na trop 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 trop. Ma bëgg ko daal sama biir xol, ma doon seetaan vidéo yi, di ko seetaan bu ay xaaju guddi. Affaire bi daal xiitalu ma dara su dul Yàlla ak yonent bi, gën a jaamu suñu borom nag, saa gën a jaamu suñu borom daf ma gën a du xiir ci Yàlla, gën maa xiir ci jaamu suñu borom. Te dama doon seetaan vidéo yi rek, ma bëgg ko nag ci sama biir xol. Ma ne kii ni ma mënti def dinaa ko gis jàkkaarloog moom, ndax boobu su ma tëddee guddi sax daawuta dootuma nelaw, ndax lépp rek sama xol bi rek moom. Ma ne man daal kii faa ma gis ko jàkkaarloog moom rek ngir ma mën a soulager wu, am jàmm tuuti, ndax instant yi li may yëg ci moom daal rëy na. Ci laa fi ñëwee seet si ko, macha Allah. Depuis boobu ba tey maa ngi ak moom. Yàlla na ma Yàlla bàyyi xalif général, ku ma bëgg daal na ma bàyyi Alaaji Thierno Moule Sow ba ici repose, macha Allah, comme niñ koy waxee saa su ne, ndax ay kéemaanam daal buñ koy wax fii ba suba du jeex te du doy, macha Allah, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Ñoo ko déggandoo, li nekk na li nga xamante ni témoignage bu rafet la jëmale ko ci Alaaji Thierno Moule Sow. Waaye nag bëggoon naa xam wala bëgg nañ xam ñun la TMS TV li nga xamante ni tey lan ngay xaar ci Alaaji Thierno Moule Sow, lan nga bëgg mu defal la?
Waaw, macha Allah, dama ne xalif général moom def na lépp maanaam, ndax mu ngi ci yoonam. Lu may xaar mu defal ma ko maanaam, ah, gën a yokk rek, macha Allah, ndax moom yokku na ba pare, yokku na ba pare, ndax li muy def macha Allah yokku gënu koo rëy, ndax nekk ci yoonu Yàlla ak yonent bi, dimbale askan bi, tuubal jinne yi, di leen dugal ci diine lislaam, macha Allah, mu ngi ci waar bi daal, mu ngi ci waar bi. Aw ma dara lu ma koy mën a wax pour mu gën ko yokk, mais mu moom mu ngi ci waar bi, macha Allah. Yal na Yàlla barkeel lépp daal, macha Allah, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Donc kontaan nañ ci li nga xamante ni moom la daal di yëkkati comme ay kàddu yu rafet, témoignage bu am solo jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di, macha Allah, moo di Alaaji Thierno Moule Sow, moom mi nga xamante ni Yàlla barkeel na ko, Yàlla may na ko li nga xamante ni dina daal di xettali doomi aadama yi ci seen jafe-jafe, ci métit bu ñu nekk ci kaw suuf. Donc loolu nekk na li nga xamante ni kàddu yu am solo la ak kañ bu mu kañ c'est ki nga xamante ni moo di Alaaji Thierno Moule Sow neex na. Xam naa taalibe yi ak ki nga xamante ni moo di Alaaji Thierno Moule Sow bu ko déggee xol bi dina daal di sedd. Donc ma bàyyi ki nga xamante ni moo di sama naataangoo di Anta Wade. Anta Wade.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi ak sant bi?
Mariam Fall.
Yow yaa ngi soog a ñëw ci Addiya Doole bi tey?
Non, ñëwoon naa fi dem. Waaw.
Man nag maa ngi lay soog a gis tey ci.
Ah, loolu am na waa.
Ginnaaw li nga xamante ni Alaaji Thierno Moule Sow def na ko, tey jii nga daal di tarbiyu nekk Moule Moule, yéen jikko yi la gën a neex ci Alaaji Thierno Moule Sow ba mu jaral la nga bàyyi lépp ñëw tarbiyu ko, macha Allah?
Waaw, macha Allah, comme ni nga ko gisee rek, xam nga liggéey bi déjà dafa doon lu rafet, parce que nit woor ba ngoon rek nga jël benn tàndarma jox ko rek dafa kii. Waaw, macha Allah, moom nekk na nit ko xam te ne baax na, mën na jàppale doomu aadama te day def rek te Yàlla tax, voilà. Lu mu gën a neex si moom mooy Yàlla, maanaam que fu mu lu mu tiir da siy boole Yàlla, lépp lu muy def rek Yàlla da koy def te Yàlla rek tax, deful lenn ngir gisee wala def lenn pour doomu aadama, bay def rek te Yàlla tax, loolu moom gën a neex ci moom.
Acte bi nga xamante ni posé na ko, jël 111 millions ak jamono bi fi mu toll ak ni dëkk bi méttee, mu jël lépp def ko ci social, te duñu ne gulet parce que tàmm na di ko def. Tey jii lan nga mën a wax ci loolu?
Ah, loolu de yombul ma, comme ni nga ko waxee rek, ak fi jamono bi toll nii, nga jël xaalis bu tey noonu rek pour di ko dimbalee doomu aadama, loolu xam nga ne Yàlla lay fay. Daaw ñëw defaat ko rek, affaire di gën a yokk, yokkute rek lañ ci gis, di ko ñaan mu gën a yokk rek, waaw, ci barke Mouhamed ñu yaakaar, waaw.
Adi ah, macha Allah, comme ni ko gisee rek, lépp taar na, lépp a ngi nii yemb, macha Allah. Di ko siy sant rek, di ko gërëm, waaw.
Ñu di ko jaajëfal moom soxna si. Nee naa la kër Alaaji Thierno Moule Sow, chaque jour moo Moule Moule yi dañuy ñëw participer ci addiya doole bi, ndax ku ci daal di def participer di nga ci gis ay résultats. Alaaji Thierno Moule Sow, foo ko woo mu wuy la. Kooku mooy borom ñetti Thierno yi. Moo tax ñoom ñëpp xam nañ ko, jàpp nañ ko te duñ ko bàyyi abadan. Ñu nekk ak moom nag ak pas-pas bu wér, ndax ku mel ne moom dafa yombul. Ci biir loolu sax ma daal di jox Sarata Aydara, sama naataango, mu daal di àggale liggéey bi.
Asalaamaaleykum soxna si, tur beeg sant bi.
Maaleykum salaam, maa ngi tudd Anta Boy laa tudd, maa ngi tudd Anta Boy.
Anta, foo jóge?
Maa ngi jóge Géejawaay.
Géejawaay. Lan mooy sa tànk tey fii ci clinique médicale bu Alaaji Thierno Moule Sow?
Damaa ñëwoon pour jàpp ci liggéey kii bi, ci liggéey bi laa ñëwoon doon jàpp.
Nga ñëw barkeelu.
Waa, barkeelu ci liggéey bi.
Waaye naka nga gisee ci li nga xamante ni moom la Alaaji Thierno Moule Sow daal di def, maanaam débloqué lu toll ci 111 millions de francs CFA ngir rek jébbal ko askan wi? Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Am na solo di wax, am na solo bu baax a baax. Waa Alaaji Thierno Moule Sow nag dafa nekk nit koo xamante ni dafa oyof, baax, ndax loolu moom baax rek moo ko man. Nit boo xamante dafa mën a génne xaalis ba def ko ci jaamu Yàlla yi, nit bu baax rek moo ko man. Bu fekkoon baaxul du ko def. Baax rek moo tax moo man loolu. Ba pare man tamit Alaaji Thierno Moule Sow maa ngi ko xamee ci vidéo yi. Mauritanie laa nekkoon, nekk fa, sama jëkkër gaañu woon, ma koy seetaan chaque jour. Après bu sama jëkkër gaañu may muuru, chaque jour may am ay problème. Après benn jour ma jël numéro bi ci YouTube bi, après ma woote secrétaire bi, ci la ma jox numéro sëriñ bi, may dégganteeg moom, di ko gis nag lu bare ci gént, mooy jàppale lu bare. Loolu moo waral sama teewaay fii ci kër gi.
Macha Allah, waaye loolu rek doyul, am na xëy na lu la poussé, lu la motivé ba nga daal di gëm ki nga xamante ni moo di Alaaji Thierno Moule Sow. Tey mën nga ñu wax ci loolu?
Waaw, ndaxte xam nga ni miracle yi ma gis ci moom, parce que nit buy muuru chaque jour, su ma géntee gis ay nit ñoo xamante ni day ñëw ci man te duma leen xam. Chaque jour suñu ñëw ci man rek, sëriñ bi day ñëw di ma dimbali ay yoon. Premier jour bi ma ko njëkkee gis mu ñëw ci man, da fekk am ay nit ñu ñëw ci man, mu ma yeewu fe ma si gént gi, mu leen di sànni safara. Ci laa tiit si gént gi, ma yeewu woo ko téléphone, ci laa ko jot, ne ko na ma ñaanal parce que damay muuru, sama damaa nekk moo tax dafa sama jëkkër gaañu, may muuru. Après ma daan la boole ci ñaan yi. May gént chaque jour, chaque jour di ko gis si ay gént. Benn jour ñëw na si man, sama première ñëw fi mooy ci après koor gi laa fi ñëw benn yoon, bi ci des si koor gi la. Mais gént naa ñëw ci kër gi avant loolu. Bi ma ñëwee si kër gi, ma mel damaa ñëwoon ci pharmacie bu nekk ci suuf la ma gént gi wan. Bi ma ñëwee fekk mu warale kër gi yëpp ay ànd def si cuuraay. Bi ma ñëwee sama loxo bi mel na ku benn loxo bi mel na ku bëgg a bañ noonu. Après bi may génn ci buntu kër gi, ma gis benn picc bu naaw ba ñëw bëgg a jëm sama kaw, cëppeelu nekk ginaar. Après ma dox tuuti, dégg benn jigéen bu nekk ci kër di jooy, di wax ne saa yu ñu bëggee lekk nit ñi rek, sëriñ bi moo leen di baare ak ñoom. Après nag ci laa xam ne kii ku man la, ci laa ko bëggee daal. Boobu ba léegi man tamit may chaque jour may ñaan la sa koor gi ñëw fekk ma fi ba mu mën a ñëw bokk ci liggéey bi. Après nag koor gi passé, koor gi ni bu mu ñëwee ma ne kon avant may delluwaat Mauritanie dinaa ñëw jàpp ci liggéey bala may dellu. Ma bëgg a xaar nag ba ñu waree ma soog a dellu Mauritanie.
Tey boo naree def comparaison, maanaam moom ak ñeneen sëriñ si, lan nga ñu mën a wax ci Alaaji Thierno Moule Sow?
Kenn la, kenn la ci sëriñ si. Man gaa Yàlla def na moom daaw ma dem ci sëriñ, mais li ma mës a gis si Alaaji Thierno Moule Sow mosuma gisuma ko ci kenn. Te man taalibe seex laa, mais gis Thierno Moule Sow daal moom laa mës a gis ci gént, muy ak benn sëriñ muy doomu Maam Abdou Aziz, muy Njool Fuuti. Ñoom laa mës a gis ci gént. Ba tey nag ñoom ñoo nekk sama sëriñ ak Thierno Alaaji Moule Sow. Ci laa jógee nag boobu ba léegi. Tiwaawan gaa moom demaguma fa, daan naa fa dem gaa, mais yàgg na. Mais bu ma dalee gi ma masee gént sëriñ bi demaguma fa ak ci Alaaji Thierno Moule Sow, mooy première fois sama ñëw fii. Loolu moo waral sama ñëw boobu.
Najazat kullal wara, Ceerno Moule.
Alaaji Cerno Moule, li la Rasulullah jaral, jaral ko.
Lakal mujizatu najazat kullal wara, Ceerno Moule.
Li la Yàlla jaral, Yàlla jaralu ko benn doomu aadama.
Mujizatu najazat kullal wara.
Wax naa keroog bi nga génnee xaalis bi, am na ñoo xam ne bu doon ñoom dañu koy jël dugal ko ci business.
Lakal mujizatu najazat kullal wara, yonen.
Waaye yow rek, yow, yow rek, yow rek yaa jël sa
Mujizatu najazat kullal wara, ajaratu Mariama Kamara.
Ajaratu Mariama Kamara mi ko jur yéemu na ci moom.
Lakal mujizatu kullal wara, yonen.
Yéemu na ci moom waaye yéemuwul ci moom.
Lakal mujizatu najazat kullal wara yonen.
Nañu déglu ajaratu Mariama.
Ma ne ko Lii du guleet, yàgg na di ko def. Def na luuma ñaari yoon ci géej bi, maa ngi toog. Nii la ko defee. Dem naa Kaolack tamit depuis 5 heures ba bët set, nii la ko doon defee. Waaw, kontaan naa, sama xol sedd na, dama kontaan bay.
Ñu ngi amati mbégte di leen ziar. Gis ngeen ginnaaw bi Soxna Anta ak Sarata Aydara demalee leen ci waañ bi, jóge fa dem fi nga xam ni moom la ñuy defaree mburu yi ak omelette yi, macha Allah. Léegi nag wàcc nañ ci suuf, ma ànd ceeg le grand caméraman di Baye Fallou borom Géejawaay. Ñi ngi fii nag, nga xam ni fii la ñuy defaree café gi, waaye fii la lépp di xewee ci kanam. Fii la ñuy lalee basang yi, fii la ñuy installé nit ñi, ñu daal di ndogu, macha Allah. Kon wàcc nañ ci suuf nag, ñi ngi fii ci café gi. Alors Fallou, nga jëlal ma fii, gis nga lii de, defe naa suukar la. Suukar moom la gars yi di génne nii, di ko def ci café gi ak ci dute bi. Waaw, kooku mooy champion Serigne, moom ngeen gis muy tànk café gi noonu, di ko yokk ci suukar gi, di ko def ci suukar bi. Alors Serigne, suukar su café Touba, suukar ko moom yomb na.
Ndax suukar ko yomb na? Ah, suukar ko yomb na, yombul de. Man mi daal xam naa ne day jël ay lu mu deux 12 kilos wala ay 10.
Loolu bëri na de.
Ah, bari na kay, mais bu café bi jaaree yoon dëgg fort ni mu war a mel, lu mel ni lu mu dee dina jël loolu de moom, waaw.
Mais est-ce que café bi mënul gën a oyof pour loolu mën a wàññeeku?
Ah, mais comme que lu baax la ñuy def kay, nañu ko motale rek ba mu mot. Comme que
Ah, kon daal fort bi moo gën a baax ci yaram bi.
Maanaam mu jaar yoon. Mu bañ a lese ba duñu ko mën a naan. Ñun noonu la ñuy def, dañu koy jaarale yoon ba mu jaar yoon. Ndax lépp a ngi fi, dara manqué fi, waaw.
Ko doon jaawaleeg ataaya nag, xam nga ataaya moom bu fooree baaxul ci nit.
Non, du ataaya lii nag, café Touba la moom, du ataaya.
Mooy café Serigne Touba.
Voilà, kii mooy café Serigne Waaw.
Khadim. D'accord, kon ba léegi yéen a ñuy suuf sur la TMS TV. Waaye yow, li ngay def nii mooy lan?
Waaw, lii damay seeyal suukar si rek, suukar si laay seeyal nii, si loolu laa nekk def nii.
Kon lii mooy tax suukar si seey.
Waaw, lii mooy tax suukar si seey, mën a tas lépp, mën a kii daal, mu mën a saf daal.
Mais lii jerrycan bi yëpp du ngeen ko utiliser de.
Ah, café gi du doy sax, café gi lii nii sax du doy. C'est que fii lépp loo fi segg du doy.
Kon Sénégal yëpp fii la ñuy ndogu see.
Waaw, fii la ñuy daw ñëw ndogu see. Daanaka ba affaire bi commencé ba léegi, affaire bi day gën a di yokk, di nit ñi dañuy gën a di yokk chaque jour, nit ñi dañ di gën di yokk. Loolu mooy ndogu Moulé. Waaw, chaque jour daal, wax dëgg Yàlla, nit ñi dañuy gën di yokk chaque jour, nit ñi dañuy gën di.
Café bi moom, ah, bu fekkee ni du des, ah, kon nga xam ni kenn du Thierno Moule.
Non, du des moom, wax dëgg. Lépp luñ fi mënti seggit, dara du des, wax dëgg Yàlla. Muy meew, muy duteeg meew bi, muy café Touba bi, dara du des, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Macha Allah.
Amatina solo. Kon ba léegi ñu nekk ci café gi, ñu seen champion Modou Lo noonu ak champion Serigne, ah, borom Réfane, ah, ma ànd ci caméra bi toujours ba léegi borom Géejawaay di Baye Fallou. Ngeen ñu suivre nag sur la TMS TV, di télé bi nga xam ni moo feeñee lépp lu nëbbu lamboog njëriñ. Ñu nekk fii ci Cambérène 1, ci terrain jamono, en face plage bi, ak le khalife général di Alaaji Thierno Moule Sow, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the all of the king. Ah, Baye Fallou, café gi am na solo. Baye Fallou, café gi am na solo. Xool leen café gi, ñi ngi koy yëngal, xool leen nu muy fuuree, macha Allah. Ah, xam ngeen ni nag lii nag moom la ñuy wax café Moulé. Ah, macha Allah, am na solo. Waaw, bu ci kanamee nag sëriñ bi moom it day ñëw daal di jël dugal loxoom yëngal. Ah, barke bi topp jaamu Yàlla yi fi ñëw yëpp. Waaw, gis ngeen cin bi nag, waaw, mi ngi bax noonu à 100 degré. Waaw, lii mooy dute bi, li am na solo de. Xet bi sax dafa neex. Dute nag dafa am solo, daf may fàttali lu yàgg bi ñu nekkee xale, moom rek lañ daan naan nag dute. Waaw. Ah, dute bi am na solo de. Dute bi moom it defe naa ni du des de, ah.
Non, fii dara du fi des, Yàlla xam ne dara du des.
Ah, même dute bi, ah.
Dara du fi des, dute du des, meew du des. Waaw, ñun dañuy segg ba sonn, mais dañu koy dóor lépp, wax dëgg dëgg neex Yàlla, lépp la ñuy dóor, dara du des fii, waaw.
Jaami Yàlla yi ñu ngi ñuy woyu si, ñëpp a ngi ñëw. Waaw, bu heure ndogu jotee da nga naan non, fii day fees del, foo sànni sa matu mu tàgg. Waaw, ñu ngi sant sëriñ bi daal bu baax.
Macha Allah.
Waaw, lii moom yombul.
Yombul de.
Waaw, comme li may wax rek, am na ñu yor ay milliards defuñu lii, kaasu si xew sax jox nit. Léegi nag kii def lu toll nii te am na lu des, dimanche la ñu war a séddale affaire yi. Ah, kon xam nga ne li rëy na.
Dimanche fii dana riir de.
Fii dina riir normal, na ñëpp ñëw, ñëpp ay am bu neexee Yàlla, incha Allah rabbi.
Est-ce que daaw fekkoon na la?
Daaw fi la ma fekk, daaw kay fi la ma fekk moom. Daaw bi ñu waaye daal miir bi suñu kaw fi la ma fekk de, mbooloo mi bari lool.
Waaw, loolu laa waxoon de.
Voilà Asim, non, li nga wax nag dëgg la de, ndax daaw bi ñuy séddale affaire bi kii, maire yi suñu kaw lañ daanu de.
Ñi dañoo bari.
Non, dañoo bari, dañoo bari. Te itam ñu ngi leen di wax ren, ku jël sa bagage na nga dem. Waaw, loolu nañu ko Bu kenn taxaw fii, ku ñu jox sa ceeb na nga dem, ñu doylu.
taxaw fii.
Yaa ngi dégg, comme li sëriñ bi wax, dangay gis koo xam day bindu bindul doomam.
Gis kër goo xam ni sax fu koy bind.
Waaw, mais nag loolu du yoon. Loolu du yoon. Xiif Xiif bi ñuy wax dafay jóge, loolu du fi jóge.
mënoo koo xam.
Tey jii mënoon nañu ku fi ñëw, yaa ngi dégg, boo bindoo nga bañ a bindul say doom, mais da ngay gis koo xam day bindu bindul doomam, bindul ay rakam, mais loolu rafetul, loolu rafetul quoi. Ngay ni sa njaboot gépp dina bindul.
La ñuy wax baadoolo.
Lo baadoolo gu mag la nag, baadoolo gu mag la. Waaye nag kenn ku ci nekk na nga am xel, xam ne ki leen di dimbali, yaa ngi dégg, mu ngi leen dimbali te Yàlla rek tax. Kon li ñuy tere fii nañu koy sóoraale bu baax quoi.
Daal ñëpp am.
Nañ fexe ñëpp am, ku fi ñëw nga am. Comme sëriñ ñi mu koy waxee rek, moom wàcce na boppam ba tolloog ñëpp, barke alxuraanu karim. Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin.
Waaw, ndax lii yombul. Wallahi asim, ñu ngi ci naaju nag, affaire yi tar na, métti na, mais.
Waaw, man safara bi, man tàngoor bi ni may duggee daf maa neex, parce que instant bi boo demee booru Kaolack, booru Tamba, 45 degré lay def, moo gën a tàng safara bi. Te xam nga fii ñu nekk nii dafa xaw a féex, moo tax tàngoor bi di ma dugg nii dama cee kontaan.
Ah.
Ah, man sedd rek.
Xam naa ne tàng na daal. Tàng def na ko moom, macha Allah. Waaw, mais ñu ngi ci nag, ñu ngi ci rek. Waaw, nii la ñu koy jàppe weeru koor yu jeex, incha Allah rabbi.
Waaw, solo. Kooku moo nekkoon.
Kon jël leen ñu segg affaire yi ñu xool.
Kooku moo nekkoon champion Serigne ak champion Modou Lo. Dégg ngeen kàddu yu am solo yi ñu wax. Waaw, gis ngeen nag lii ngeen di def nii moom lan la?
Waaw, lii dañ koy segg nii, dute bi la ñuy segg, wàccee ndox mi.
Ah, il faut ngeen segg ko.
Waaw, il faut ñu segg ko, génnee li fi ne.
Tey sama gars yi daal ay professionnel lañ.
Waaw, gis nga de, noonu la demee, wax dëgg Yàlla, kenn mule.
Waaw, segg ko ba mu baax. Après jox ko jaamu Yàlla askan bi.
Waaw, jox ko jaamu Yàlla yi, nga koy segg, wax dëgg Yàlla, ba mu set wicc, wax dëgg Yàlla, ba mu mel ni nu mu war a mel, macha Allah.
Mais est-ce que ñor na instant bi dute bi nii?
Waaw, instant yi daanaka ñor na, ñor na bay bax, ñor na bay bax instant bi, moo tax ñu koy segg nii. Moo tax ñu koy segg nii, wàccee affaire bi.
Parce que Thierno Moule Sow kenn du moom ci jaam ñi.
Parce que lii xam ndax ñor na wala ñorul yombul de.
Waaw, lii nag nga xam ndax ñor na yomb na, yombul, parce que des fois nag boo bëggee xam ndax ñor na dëgg, il faut mu xeeñ la dëgg. Dute bi dal day gille, day gille, day am xet-xet bu neex, macha Allah. Nga doog a xam kenn Moule, kenn moom, macha Allah.
Am na solo, Baye Fallou. Kon nga jëlal ma bu baax a baax dute bi moom la ñuy segg noonu, macha Allah. Café gi defe naa ni segg nañ ko ba pare, léegi ñu ngi segg dute bi. Mu mel ni wure wa dem na këng, waxu mag dem na ndey tali. Maa la ko wax, lu waay doon jaay léegi mu lambu. Ku ñëw ci ndogu Moule nga xam ni lu waay doon jaay léegi mu lambu. Kenn du Thierno Moule Sow, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king, borom baatu àllaaw bi, lu mu laal moo gën lu mu laalul. Waaw, kooku mooy Thierno Moule Sow. Kon Baye Fallou, xanaa ñu wax suñu mbokku internet yi ak suñu mbokku téléspectateurs yi, ñu daal di teg seen loxo foofu ba ci kanam, daal di ñëwaat ci ndogu Moule.